Bismillah, barke Sëñ Tuubaa. Kon léegi wax na la lu jëm ci wàllug imaan. Waaw, juróom benn yëpp wax na la ko, jàng ko ba mu jeex. Léegi nag mu ñëw ci wàllug islaam. Dégg nga, soo demee ci téere yi ci kaw, sëñ bi la koy misaal, danaan la ruu mooy imaan. Dégg nga, xam nga nit fi ne ruu moo ko séq, dégg nga, ak jëmm ji ak li muy sol. Dégg nga? Léegi nag ruu gi day mel ne mooy imaan, mooy tawxiid. Dégg nga? Jëmm ji muy jëm yaram bi day mel ne mooy fiq, mooy islaam. Dégg nga? Li muy sol nag mooy tasawuf, te mooy ihsaan dafa te. Kon noonu la ko misaale ci tasawuf du subaan, yaakaar naa. Bu ko defee nag léegi wax na la lu jëm ci wàllu ruux, mu jëm ci wàllu ngëm, imaan. Léegi nag nga jëm ci fiq, fiq te mooy lislaam. Baabun, lii buntu la, fil islaami, ci islaam. Islaam wax nañu ne mooy jébbalu, la lay firi boo ko doon firi ci wolof, waaye islaam. Islaamukum, seen islaam, yaa ayyuha sixaaru, yéen ndaw ñi, wala islaamukum, seenug jébbalu, yaa ayyuha sixaaru, yéen ndaw ñi, li man jëm ci ki nga xam ne loxo ñeel na ko adduniya, àdduna, wa tilka daaru, ak googee kër, dikrul ilaahi, mooy tudd Yàlla, wa salaatun, ak julli, wa siyaamun, ak koor, xajjun, aj, zakatun, asaka, kullu zi, mboolem yii, yuraam, def na ko sàkku, xat man ci lu war. Dégg nga? Kon islaam dafa am juróomi ponk yoo xam ne nii mooy li ko téye. Xam nga bâtiment fi mu ne nii day am ay poto, poto yi bu taxawut rek bâtiment bi taxaw. Dégg nga? Kon bu ñu nee lislaam, lislaam dafa am juróomi ponk yoo xam ne ni mooy li ko téye, juróom yoo xam ne mooy ponk yi ko téye, mooy poto yi ko téye. Moo tax ñu naan ponk lislaam juróom la. Bi ci jiitu mooy laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Nit bu jógee fële ñëw ne dama bëgg dugg ci lislaam, dégg nga, du ñëw rek tàmbali julli de, wala mu ñëw rek tàmbali woor de, wala mu ñëw tàmbali joxe asaka wala aj maaka yu mel noonu. Daa war a am loo xam ne moo war a jiitu, mooy daa war a loo xam ne da koy wax ci làmmiñam, dégg nga, bu noppee mu jëfe ko, fas ko ci xolam. Da koy wax ci làmmiñam, fas ko ci xolam, ba noppi jëf ko. Comme ni mu ñëwee ci xadis ba rek, mooy li nga xam ne dafa diis ci xol bi, waaye làmmiñ moo koy tudd, bu ko defee nag cër yi jëf ko. Mooy daa war a wax laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Dégg nga? Loolu bala ngaa dugg ci lislaam, loolu nga war a wax. Soo ko waxee ba noppi nag, léegi doog a ñëw nag ci yeneen yi ci des. Suy julli nga doog a julli, booy woor nga doog a woor, booy waaye nag tëb tëb rek ñëw ñu du julli woor te waxoo lii, duñ jàpp ne yow mi dugg nga ci lislaam. Dégg nga? Kon laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, loolu munta ñàkk. Loolu ñu wax zikru, mooy zikrul ilaah, mooy loolu. Li muy firi mooy amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad Yàllaa ko yónni, loolu kese lay firi. Ah, ginnaaw buñ dee xam Yàlla, Muhammad moo ñëw wax ñu Yàlla, moo ñëw ne Yàllaa ma yónni. Xam nga wala? Waaye bu njëkk nit ñi kenn ku nekk avant yonent bi ñëw, ñenn ñi nga xam ne xañ na ab yonente wàccuwut ci ñoom, mën nañoo bañ a xam Yàlla sax far benn. Waaw. Wala sax am ñoo xam ne yonente wàcc na ci ñoom, mën nañoo gëm, mën nañoo ñàkk bañ a gëm. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee nag moom, ci la ñëw nag daal di tëj lépp nag. Nga xam ne yonent yi ko jiitu woon lañ andi woon, loolu la andi. Amaat nag leneen lu ci dolli ko ci ay ahkaam, ay att yu mel noonu. Dégg nga? Moo tax nag léegi bi yonent bi ñëwee nag, képp koo xam ne nii lànk nga bañ koo topp, kooku lépp loo mën a nekk rek, loolu duñ jàpp ne lu baax la. Yonent boobu nag, dégg nga, ginnaaw moo tax xam ne Yàlla, moo tax nag léegi il faut que da ngaa war a def seere suy wane ne lii mu andi, lii mu wax dëgg la. Dégg nga? Moo tax nga ne Muhammadun rasulullah, amul benn buur bu dul Yàlla. Xam nga kooku Yàlla la, mbirum suñu borom la. Léegi nag waaye yonent bii nga xam ne moo ma xamal Yàlla, yonent boobu Yàllaa ko yónni, la rek lay firi. Kon nag loolu il faut que nit da nga koy wax sa làmmiñ, wax gi nga koy wax day wane ne yow mii, dégg nga, ab jullit nga. Soo ko waxee ba noppi nag nga fas ko ci sa xol, mooy la ngay wax doon lu dëggu ci yow. Dégg nga, doo ko waxee rek ngir bañ ko jël sa alal wala ngir bañ ko xeex ak yow. Bu njëkk loolu da daan am jamono lislaam ci bu yàggoon da daan am. Dégg nga, moo tax munaafiqoon yi, munaafiq yi bari woon lool. Kon da nga koy wax wax goo xam ne nii da nga koy gëm, mu doon pas-pas bu wóor ci sa biir. Soo ko waxee ba noppi nag nga jëf ko, mooy lépp laaj nga def ko. Suñ nee la julli nga julli, suñ nee la waroon nga war, suñ yëpp bu ko defee nga def ko. Kon ponk bi jiitu ci ponk lislaam yi mooy dikru, mooy da ngay wax loolu, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Julli topp ca, dégg nga. Beneen ba ci topp mooy koor.
Beneen bu ci topp mooy aj, beneen bu ci topp mooy asaka. Bu ko defee juróom yooyu nag mooy lislaam. Benn bu ci nekk nag dana la indil ay détails am, comme ni nga xam ne juróom benn yee ma la waxoon ci imaan, bu ci ne indil la détail, moom it noonu la ko indilee. Dégg nga ban la njëkk a wax? Zikru. Moo tax zikru lay njëkk a wax. Faslun, li ab doog la, fi zikri, ci tudd Yàlla, ci tudd rek. Waaw, bu ko defee yow nag yaay xam ne tudd Yàlla la bëgg a wax. Wa lafsu laa ilaha illallah, baatub laa ilaha bii fii amul benn buur illallahu ndare Yàlla, Muhammadul Muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur bi ubbil salla Yàlla loolu tere alayhi ci moom bisalaamin ana dollu woolu fi jamihi sihaabihi ci mboolem ay saxaabaam, xan alihi walis ñooñam allahu Yàlla assamih mi aji dégg. Baat boobu afdalu ma mooy ngën ji li nga xam ne nataxahu tudd na ko man ki nga xam ne yaskuru dana tudd. Wa kullu man képp koo xam ne ankarahu weddi na ko fa yaxsaru dana perte. Waaw, nee na laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, lépp lu nit di wax ci làmmiñam loolu moo ci gën. Dégg nga? Waaw, xam nga boo ko xasee wax wax gu njëkk ci lislaam, loolu moo lay dugal ci lislaam. Léegi nag soo xasee dugg ci lislaam ba noppi nag di ko faral di wax day baax, ndax loolu day dàq seytaane. Ala bi zikrillahi tatma'innul xulub, day sax sa xol day dal, day am stabilité. Dégg nga? Da ngay mën a nekk ci jàmm. Waaw, jax-jaxal xamasaat yooyu bu nga doon jàng ci gannaaw, boo dee def laa ilaaha illa def zikru fi ne nii, ñaare Yàlla la ci musal. Dégg nga? Léegi-léegi jékki-jékki di tiit ak def yëpp fi ne nii, zikru boo koy def Yàlla da la ciy dimbali, ndax day dàq seytaane. Kon lépp lu nit di wax rek loolu mooy li ci gën. Sëñ bi nag nee na képp ku weddi li ma wax moom da nga doon ko perte. Wa man adaama ko saxal na zikruhu ak tuddam mustaxdira mbir mooy aji sàkkoo teewlu. Waaw, kon faraabihun aji tonawu la, wala yulaaqi te du daje kadara nax-nax. Waaw, nee na képp koo xam ne yaa ngi def zikru di wax laa ilaaha illa ba noppi di ko fas ci sa xol, mooy bi nga koy wax yaa ngi ci ànd ak yéene di ko gëm. Waaw, kooku li nga bëgg da nga ko am te du am benn nax-nax. Faslu li ab doog la fi salawaati ci julli alxamsi yi juróom, julli juróom. Xam nga wax na la léegi zikru bi ci tege mooy julli. Waalam xamal bi anna salawaati ci naka julli yi alxamsa yey juróom faridatun farata la xat an ci lu doog waqiita Yàlla na fege lef la lab seen lënt bi zikri ci tudd wa sunnati ak sunna wala ijmaa ak dajek fóoru yi. Waaw, nee na julli juróom, xam nga bu ñëwee julli juróom mooy suba ngay tàmbalee, xam nga teg ci tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, loolu lu juróom. Moo tax ñu naan julli juróom. Julli juróom yooyu nag farata la, mooy munta ñàkk ci ab julli, da ko war a def. Alxuraan wax na ko, moo tax mu ne bi zikri, boo delee ci Alxuraan wax na ko, xaafisu ala salawaati wa salaati wusta. Dégg nga? Sunna wax na ko. Sunna mooy loo xam ne yonent bi daan na ko wax wala mu daan ko jëf. Boroom xam-xam yëpp maase nañu wax ne julli farata la. Kon ci atte ci lislaam julli moom ab atte mooy farata la. Léegi nag wa man yekku ku dana nekk alam tinaahi ci terewu, terewu mooy lànk rek, min ha ci julli mooy lànk bañ a julli, jaxdan ngir weddi laxaa ñeel julli, foofu moom kal murtad mi ngi mel ne aji murtad. Waaw, dégg nga? Waaw, jekk-jekk rek lànk ne du mu julli, ñu ne waa lu tax nga ne ah man daal loolu gëwuma ko, julli daal doonul lu war, lànk naa du ma julli. Kooku ci lislaam dañuy jàpp ne yow mii da ngaa gëmoon ba yàgg nga weddi, atte boobu la ñuy jox kooku. Moo tax yustataabu def na ko tuubloo fil xukmi ci atte ba jimal xaddi li mum 3 fan, mooy dañ koy tuubloo 3 fan, naa ko tuubal tuubal tuubal. Léegi nag fa in tuub, bu fekkee dana tuub, yut rek def na ko bàyyi, ñu bañ ko def dara. Wa in lam yatub, bu fekkee tuubul nag, lànk ne man daal du ma julli, gaw ma julli, kon taqtulhu dana rey ko bi sayfi ci jaasi shariatu nabi, yoonu yonte bi. Kooku moom lislaam rey na ko, moom kooku dañ ko war a rey, ndax ab yéefar dañ koy jàppee, murtad dañ koy jàppe. Dégg nga? Salla Yàlla loolu tara ali ci mu allahu Yàlla bisalaam ànd ak dolli wóolu fi ali ci ñoom sax bi ak saxaabaam alxukkaam ñeewe atte. Xam nga Sëñ Tuubaa moom fu mu tudd yonte bi rek da koy ñaanal, donte tudd na ko léegi tuddaat ko, da koy ñaanal, moo tax mu ñaanal ko. Suñ ko rayee nag moom waa ji nga xam ne dafa lànk ne du julli ngir weddi julli, suñ ko rayee ba noppi nag wala su yuxsalu dee fa ko sang, ndax du jullit. Xam nga jullit kii ñi sang kay day fekk mu nekk jullit, waaye mu du jullit, moo tax kenn du ko sang. Wala su yukk fanu te dee fa ko sang, kenn du ko wutal ay càngaay ak yu mel noonu. Wala la te det mu koy ñeel asalaatu jullee, kenn du ko jullee. Lay su yut fanu dee fa ko suul fil muslimiine ci jullit ñi. Dégg nga? Kenn du ko suul ci armeel yi, bu doon ci fii nga naan dañ koy baqee wala nangam, déet. Fal imaam daal yursilu day yónni sax san jëmu yu waaree yi joj dana suturaal ko. Waaw, dañuy seet benn waay rek ne ko ci demal nga toppatoo ko rek, waaw demal fe daal nga suul ko rek. Dégg nga? Bu ko defee ñu suul ko ca mbedd bool fu ñu ko mën a suul, xam nga wala.
Wala yustaqbalu, te deefut jëmale baytul ali, néegub aji kawe ji, mooy kaaba ga rek, bii ci moom, mooy kenn du ko jëmale xibla. Comme buñ koy suul naan di bàyyi xel naan nañ ko féetle xibla. Boo demee ci denc gisoo ki ñuy suul dugal ci bàmmeel, xam nga dañ koy jubale penku, penku lay jublu. Loolu nag bu doon kii nga xam ne daa weddi nag, kooku yéefar la. Moo tax du ñu xool bu jubalu soow ak but, buñ ko dee suul mu taxaw ak yëpp, moom daal kenn du ko lijjanti. Moo tax kenn du ko jëmale xibla. Wa maalun, alal, yaxsulu, joj dana ko am, yusxalu, def na ko def fii bayti maalil muslimina, ci baytu maalub jullit ñi. Waaw, bu fekkoon bàyyi na fi alal, bu fi bàyyoon alal, alal jooju bayti maal lañ ko yóbbu. Mooy ci misaal, bu fekkoon ne koo xam ne am na doom, dégg nga, wala mu am soxna, wala mu am yaay wala bàyyi, ñooñu kenn du ko ci dond, ndax doonut ab yéefar, maanaam doonut ab jullit. Kon bu ginnaaw moom rey nañ ko, te biñ ko reyee léegi Yàlla daa def mu bari woon alal lool, alal jafe na ni bàyyi ba du ko dond, ñu naan bàyyi ba dañ ko ciy jox juróom benn lu xaaj ba, wala ñu naan bàyyi bi comme yow dong yaa fi ne yaa koy jël, wala ñu naan doom ji kon yaa koy jël, góor ñaar jigéen benn, yooyu du ci am, kenn du ko miraasal naan et cetera, yu mel noonu, yooyu kenn du ko def. Xam nga loolu alal ji laal dañ koy jël rek yóbbu ko baytimaal. Baytimaal nag fu ñu daan denc alali jullit ñi la. Xam nga wala xam nga bu njëkk ci lislaam ju njëkk ja dañ daan xeex, di xare, di def jihaad. Su ko defee nag fu ñu dem buñ gañee ñooñu fi ne nii alal yi ñu yore ñoo koy moom, jullit ñoo koy moom, kenn du ko moom. Su ko defee dañ koy jël denc ko, di ko séddale jullit ñi, ñi ñàkk ak yu mel noonu, ak ñi doon xeex yu mel noonu. Dégg nga, loolu ñu tudde baytimaal. Léegi nag loolu amatut, ndax fi ne jihaad sax fi ne léegi nekkatoo di ko gis. Waaye nag ala kulli xaal moom ci lislaam atte bi noonu la demee.